Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi nga xam ne yéen a baaxoo di seetaan suñu télé Kuréel Vision, waaye di nuyu mboolem internet yëpp, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Ba fii ñuy waxee yéen rek, ñu ngi fii ci Daaru Salaam, màggal maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Waaye ñu ñëw ci kër kenn ki nga xam ne bu nu ko tuddee rek réew mi ñëpp xam nañu ko, muy Serigne Abdoulaye Seck, di jànkatu xasaayid bu mag nga xam ni kenn dootu ko présenté réew mi. Bi nu agsee nag, ñu fekk fi soxna maam Jaara Mbacke mu Serigne Bassirou Khoudia Dieng moom Cheikh Abdoul Amine Bara borom Mbacke Kajoor Guy Mbind borom Daaru Salaam Kajoor, nga xam ni moom it kenn dootu ko présenté Ndakaaru, ku fa bàyyi ko rek ñëw fekk ko fii. Xam nga jëmm ju teddu ji sell ji nga xam ni moom moo toog nii di soxna maam Jaara Mbacke, nga xam ni mën nañu wax ne Pikine nag li ko wër, mboolem soxna yi fa nekk yu bare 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 yu ñu mën a lim ñoo xam ni jaar nañ ci loxoy soxna si. Mboolem jànkatu xasaayit yu bare bare mën nañ cee ñum lim ñu bari ñoo xam jaar nañ ci loxoy soxna si, nu ràññee ko, xam ko bu baax a baax a baax a baax. Nu fekk ko fi nag, suñu xol sedd lool, waaye suñu xel dal bu baax a baax a baax ci fekk gi nu ko fekk fii kër Serigne Abdoulaye Seck jànkatu xasaayit. Mbàkke yaaram, ñu ngi lay nuyu di la jaar baax a baax.
Baax na, ñu ngi lay fay, di santal Yàlla bu baax, jul ci Yonent bi, santal Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar tey bu ëllëgee. Waaw, ñëw fii ci Daaru Salaam doon siyaar sëñ Abdoulaye Seck jànkatu xasida, nga xam ni mboolem kuy murit am nga ko njukkal, ndax yëngoom ak talam yëpp Sëriñ Tuubaa la ko jeexal. Sama kolo rek moom nag moo ma fi indi, mooy ku baax, ku bëgg Sëriñ Tuubaa, koo xam yëngoom ak dalam lépp Sëriñ Tuubaa la ko jeexal, mooy samay tànk. Waaw.
Mbàkke, mu mel ni Ndakaaru namm nan la, Pikine namm nañ la, daayira yi namm nan la, gisatuñu soxna Maam Jaara Mbàkke fenn. Soxna Maam Jaara Mbàkke fu mu ne?
Waaw, man de maa ngi fii ci ndigal rek, maa ngi dellu si Touba. Waaw, di déglu ndigal rek, ndax mission lañ doon dox rek. Waaw, bi mu matee ñu amaat ndigal dellu si Touba. Waaw, waaye yàqu dara, ñoo ngi dem Dakar ak ñëw. Waaw, di taxaw saytu njaboot gi, daayira yëpp nag, dara yàquwul, dara taxawul itam, wax dëgg Yàlla, lépp ñu ngi dox ci kàttanu Yàlla bi Sëñ Touba ak Soxna Jaara.
Ginnaaw bi nga jotee ndigal tamit ñëw fii ci Touba, ndax njaboot gaa ngi lay fekk ci kër gi?
Waaw, ñëpp a ngi ñëw. Sëñ Abdoulaye Loum mi nga xam ne daanaka li ma gën a yëkkati moom sama diggante sëñ Abdoulaye ci moom la jaare. Saa su ne mi ngi ci man ak jëwriñu almaami ak gaa yëpp rek. Saa su ne ñu ngi ci man di ñëw dem ak a ñëw. Ma it maa ngi dem ak a ñëw rek.
Nga am ban yëg-yëg ci màggalu Daaru Salaam gi nga xam ni moom nga teew tey?
Xanaa santal Sëriñ Touba rek te xam ne lépp jëmmam ji la. Bisub dellu seen gi moo defar, moo indi lii lépp. Xew yeeg taw feex yi. Moo tax fu taalu bi ne mën a nekk rek, bisub tey bii waroo koo tardé, war ngaa ñëw teew. Waaw, ñu ci gën a santal Yàlla bu baax rek ci teew gi ñu teew, ne Yàlla dimbali ban teewee ko. Waaw.
Ñu ngi lay kontaane Mbàkke, di la namm lu bari.
Wallaay maa ngi alhamdulilah.
Ñaan sama borom yàggal la fi loolu te nga ànd ak wér.
Maa ngi di ñaan tere bu baax, di ñaan Yàlla yokku.
Amiin.
Barke sëñ Bara ak Soxna Jaara. Jërëjëf, Yàlla dëggal seen taxawaay bu baax a baax. Barke Soxna Jaara, jërëjëf.
Di wax téléspectateurs yi rek na soxna Maam Jaara Mbàkke moom lañ fekk fii kër Serigne Abdoulaye Seck, waaye di nuyu Serigne Abdoulaye Loum jàng ko doo xasaayit, nga xam ni ku xam Serigne Abdoulaye Seck rek xam ko ci ginnaawam, muy ànd bu yàgg lool. Lii mu def nii rek, takk laxasaay ñëw ànd ak sëriñ bi bis bi rek, da koy wane ni couleur gi ba tey mu ngi dox. Sama borom gën ko dëgëral baax, barke Cheikh Amadou Bamba. Di wax téléspectateurs yi nag daan ne tey nag ki ma fekk nag moom moo ma gënal ku ma fekkut nag, soxna Maam Jaara Mbàkke. Man nag waa Daaru Salaam Kajoor nag ñoom laa faral, xam nga ñoo may aw, ñoo may ñaareel, moo tax fi ne man daal ñoom laa féetewol. Mbàkke bala Yàlla defal la jàmm, kontaan nañu baax a baax a baax. Acca jërëjëf. Ñu ngi amaan mbégte bu baax a baax a baax toog ak sunu waajur, sunu kilifa, Di magum jànkatu xasaayit. Comme ni ma ko waxee ci sama tàmbali gi rek, doonatul ku ñuy présenté ci réew mi, rawatina ci yoonu murit. Ku xam Serigne Abdoulaye Seck jànkatu xasaayit rek doy na sëkk ci présentation. Di nuyu bu baax a baax, waaye tamit Baye Yérim Aw mi nga xam ni moom moo toog fii, moom tamit di responsable mag tamit ci yoon wi. Xam naa moom la ñuy jox kàddu gi mu nuyoo tijji Serigne Abdoulaye Seck, bu ko defee ñu daal jox sunu baay Abdoulaye Seck. Baye Yérim, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Kuréel Vision, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am mbégte nag ci bisu tey bu tedd bi ak jataay bu tedd bi ngeen ñu fekk. Bis bi di bi màggalu Daaru Salaam, nga xam ne yoonu murit liggéey bi yëpp bi mu sottee, sëriñ bi bi muy ñibbisee, dëkk bu ne jaar na fa, dëkk bu ne taxaw na fa, waaye bi mu ñëwee fii ci Daaru Salaam la ne fii mooy ngan gi. Fekk fi maam Cheikh Anta, mu ganale ko gan goo xam ne nettali nañ ko, nettaleeti ko, di bisub cant, di bisub ngërëm, di bisub sërica. Kon sant nañ Yàlla bu baax ci bis bi, waaye it santaat nañ Yàlla it ci barab bi ngeen ñu fekk. Barab bi di barabu xasida, muy kër sëñ Abdoulaye Seck jànkatu xasaayit. Jàpp naa ne ci bëccëg ba léegi jàngkat bu ne ci réew mi rek, donte xat nga, waaye jóge nga fa nga ne ñëw fii fekk si ko fi, siyaar si ko ak mbokki boppam ak i xaritam ak i wóllëreem ak dëkkandoo yi. Te ba tey daanaka jeexagut, jàngkat bu dem rek keneen ñëw, daanaka ci suba ba léegi la loolu tàmbali. Kon loola nag li may wax ne barab la boo xam ne barabu xasida la, moom defe naa ñun ñëpp bokk nañ ko xam ci jëmmam ji. Di ko ñaanal Yàlla dolli kàttanam, dolli wéram, defal ko njabootam, defal ko suñu njaboot ñun ñëpp. Waaye biñ fi ñëwee it, ni nga ko waxee, fekk nga fi sëñ Abdoulaye Loum mi nga xam ne mbokk yi nga xam ne ñoom lay àndal ci jamono yi ñu ne, mook sëñ Baara Fall ak sëñ Baara Jaw mii ngeen fi fekk ak xale yëpp ñëw nañ takk seen digg ànd ak moom liggéey bi ak njabootuk boppam ñëpp jàppale ko. Nga xam ne màggal gi daal mën naa ne barki démb ba tey kër gi ay teraanga fi sotteeku. Teraanga yooyu nag Yàlla sëñ Gaawaan gis na ko, Yàlla nañu taas ci barkeb bis bi, taas ñu ci barkeb liggéey bi. Sëñ Ablaye nag xëy na du mën a wax boppam, waaye ñun xam nañ ci moom lu bari, ndax liggéey bi ba mu koy doog a tàmbali rek lañ ko àndan. Xëy na dem nañ ba xat-xat jàpp ñu wala ak mag lañ ca mënoon mënatuñ ko, ci la ñoom sëñ Ablaye lu mu ñëwee jël liggéey bi. Muy koo xam ne xaside yi jàpp naa ne murit bu ne am nga mbégte ci moom, ndax njabootu Cheikhul Khadim gi néew na ci koo xam ne woowu ko këram ànd ak moom xaside yi mu jàngal ko njàngin woo xam ne sëriñ bi bég na ci bégte mu kawe. Tàmbalee ko ci sëñ Souhaïbou Mbacké ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, nga xam ne dëkk bu ne ànd na fa ak moom, ba ci sëñ Saliou muy ba ci njabootu Cheikhul Khadim gépp. Kenn ku ci nekk nag jàppoon ko muy kok am njàngam da ko doon bégee bu baax a baax a baax a baax. Ku ne xam na ne mu jóg sëñ Souhaïbou, sëriñ bi da ko woolu ca këram, mu di ko jàngal xasaayit, di ko jàngal xasaayit ba sëriñ bi jamono bisam yu mucc sëñ Abdoulaye mi moo ko doon jàngal xasaayit, mu sëñ Souhaïbou Mbacké. Waaye noonu la ko defal Cheikh Mouhamadou Mourtada, noonu la ko defal sëñ Abdou Khader, noonu la ko defal sëñ Saliou. Loola nag di tawfeex joo xam ne jàpp naa ne ku ne am nga lu baax, waaye loolu moom mën naa ne faat na. Kon nag Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Taxawaay boobu mu am nag ci xaside yi moo ko may lii mu am. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla dolli kàttanam, dolli wéram ak mboole mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal xaside yi. Te tey kenn ku nekk def yitte liggéey bi, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, njaboot gi, kenn bàyyiwut, ñëpp a ko jàppale ci liggéey bi. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko sant. Xam naa dañ doon dugal kàddu yooyu rek, waaye bu ko defee ñu jox ko kàddu gi mooy mu jotal ci ay kàddoom. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant bu baax nag ci seen taxawaayu rafet yéen tamit. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Yérim, kontaan nañu bu baax. Xam naa dañuy jox sunu Baye Abdoulaye Seck rek mu sànni kàddu, waaye bala nga sànni kàddu nga wax ñaari baytu xasaayid rek, ñu bokk téléspectateurs yi daal di koy béggee, incha allahu rabbi. Ñu ngi jégalu baax.
اجعل سلامة تدوم يا سلام لي وللعيال في الدار السلام. اجعل سلامة تدوم يا سلام لي وللعيال في الدار السلام.
اجعل سلامة تدوم يا سلام لي وللعيال في الدار السلام. ربي بها من الورى ما لا يحد، يا خير من ربى وخير من وعد. إلا يسخ فيها وفي توبايا فوق الذي أصن من رخبايا. لي حبتين رب خير حافية، واجعل حياتي حياة صافية. مد حياتي بفروض وسنن لجنة النعيم في دار المنن. نج حياتي من ممات وكدر، واجعل حسابي ما مدى به القدر. نجيتني من الممات والحساب، فاجعل حسابي كلها خير احتساب. نجيتني من الممات والحساب، فاجعل حسابي كلها خير احتساب. صبرا جميلا Mbakke yaa wakiirlo, yaa wóolu rabbul arsi maa la wóolo. Fab pabim ba fa rasulillahi, jébbal Sëriñ Tuuba damul wallahi. Fab pabiyong ba fa rasulillahi, Sëriñ Gaawaan jébbal Sëriñ Tuuba damul wallahi. Barkeb Sëriñ Tuuba. Jërë ngeen jëf. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Sëriñ Tuuba bu baax, di ko sant, di ko sant, di jaajëfal Sëriñ Gaawaan, di ko delloo njukkal. Ni ma ko waxe woon rek, moom mi mu njëkk a mool xasida Sëriñ Tuuba yi, moom mi nga xam ne fekke woon na magam ju baax ñi ci liggéey ba, mu woolu woon ko ca Gabon. Bi muy ñëw, sëñ bi jox ko ay xasida. Lam ko jox bokk na ci Wasilatu Rubo ak wala xaddi karam na, bokk na ci sëñ Gaawaan yim indaale, sëñ bi jox ko ko. Moo njëkk a mool xasida ci yoon murit. Moo tax kon ku nekk war a koo delloo njëkkal ko jàng xasida. Ah, lim ko defel wax dëgg Yàlla lu rëy la. Kon nag moo tax bisam bi bokk ci bis yi ani bokk na ci bis yi gën a yi nga xam ne sëriñ bi moo ko fekkeel bokkum, jox ko ci ndigal bi mu jógee ci liggéey bi. Fekk mag ñëpp ñëpp di ko teerul ci waaxum Ndakaaru bale. Te bi mu ñëwee, bi mu ubbee kaamil bi, ku nekk bëgg na sëñ bi ñëwal la, ndax mi ngi fees ba mel ni mel. Waaye bi mu ubbee kaamil bi, alxuraan la laaj, mu yem ci walaahu yad'u ilaa daaru salaam. Loolu nag alxuraan moo ko wax fa muy dem. Looloo waral bis bii tey biñ fi fekkee mag rakam ju baax jet, garab yeeg yëpp sëñ Gaawaan da leen a woddu, taaral leen ak mbedd yi ak lampi kolma yoo xam ne yooyu ci jamono yooyu yëpp am mënul woon am. Waa tur yëpp amoon na. Kon nag loolu mooy bis bii. Am na sunu magum taalib bi, sunu bàyyi taalib ba daa wax Baye Cheikh Gueye, da daa wax Sëriñ Tuubaa bu desoon maa yomb dara dootu yomb. Waaw, te billaahi bu desoon maa yomb dara dootu yomb. Maam yi soxna maam Jaara mi tey. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax bi fi suñuy nawee jànkati xasida yu bari ñëw. Mu ne su tudd seen tur sax ñëpp ñëw nañ fi rek, mën naa ne. Ak sang su baax si ki ci mujj mooy soxna Jaara Mbakki mi di doomi Sëriñ Basiiru Xujja moom Cheikh Mamadou Lamine, ak Sëriñ Modou Xabbaan moom Sëriñ Abdourahman moom Sëriñ Mandumbe, waa kër Sëriñ Abibu Mbakki, maanaam ñu bari ñëw nañ fi. Tabaarakallaahu sunu wasila waa kër Sëriñ Mor Fati Touré, démb sëti Sëriñ Mor Fati ñëpp ñëpp fi leen reere. Loolu wax dëgg Yàlla muy lu kawe. Ah, kon nag ñoo ànd ak liggéey bi ak sunu soxna, sunu aaw mi ngi nii, soxna Marème Jaxate, moom it jiite liggéey bi. Wax dëgg Yàlla ànd koog rakkam soxna Seck, soxna Nday Mbay, ñoom ñëpp tabarakallahu, ak wëllëreem soxna Ramañang mi, ñoom ñëpp, ak soxna Seck sama rakk di soxna Sëñ Yirim Aw, soxna Fat Gise, ñoom ñëpp tabarakallahu. Sëriñ Baara Caam ànd feek soxna Jaal Caam ak soxna Ummi ak sëñ Abibu Seck. Moom daal tabarkalla ñëpp ñëw nañ daal.
Kon nag soxna say sàmm mi nga xam ne moo yor wàllu togg gi, moom it sonn lool fa tabaarakallaahu. Ah, kon nag wax dëgg Yàlla suñu xol daal sedd na ci ni ngeen déranger ñëw ba fii ngir sàkku am ci ay kàddu yoo xam ne nii xañ na lot na ci sax, ndax lu ci yëpp sëñ Yirim aw mi leer wax na ko, loolu mooy lu am solo. Di beral ni rek sunu rak sunu
ngay am ñëwee mboolem jàngkatu xasaay yi di fekk si la fii ci kër gi.
Ok.
Rawatina njabootu Sëñ Tuubaa gi ñu fekk ku mel ni soxna Maam Jaara Mbàkke, ban yëg-yëg ngay am ci loolu?
Mooy li ma wax léegi rek, maanaam ñoom ñëpp ñëw nañ fi te li nu boole mooy xasida yi Sëriñ Tuubaa. Xañ na ñu ceeb li ma leen màgge bari na, ñii di samay doom, ñii samay rak, ñii samay jarbaat, waaye nag man ay nawle, samay nawle rek lan, ndax ku ci nekk xam naa sa li nga doon ak li ngay jar. Man na ma bañ a xam sax li ngay jar, ndax xasida yi moo amul ab dayo ab yemu ba ñoom ñëpp tubaarkallaahu ñëw ñëw, sama xol sedd lool. Loolu ab soññee la ci man. Xëy na naam def na nu ma sax mooy seen jëwriñ te matewuma ko, waaye nag loolu rek ab soññee la ci man. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal képp ku fi taxaw rek suñ borom sàmm la, aar la. Di baral nu it sunu rakk ju baax ñi sax Mamadou Lamine Bara Jaw mii nga xam ne tubaarkallaahu def na ci jéego yu mag ci liggéey bi, daanaka ci cant nga doon def ca Ndakaaru ba ci bis bi tey. Loolu lépp loolu ñu ngi koy sant bu baax. Kon nag wax dëgg Yàlla kàddu yi daal mënoon naa gën a romb fii, waaye nag mën nañ koo yemale fii rek. Tey ñaan la sëñ gaawan digge woon ku fi ñëw Yàlla na nga am xayra maraam, Yàlla nañ ko am ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Sant nañ bu baax a baax, di ñaanal sunu ñaari waajur, suñ borom dolli leen yërmande ak ngërëm fii ñu tëj di Daaru Salaam ak seen rakk ak ñëpp rek. Jërë ngeen jëf, sant nañ baax. Sunu doom yi mi ngi nii, Sëriñ Modou Guèye, Sëriñ Modou Seck di sunu taaw, moom it sunu mag a ko jur, waaye mooy sunu taaw rek, di xale bu baax. Ñaan sunu borom sàmm ko, aar ko, barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, bég nañ ci yéen lool, bég nañ ci kuréel Vision, bég nañ ci lool. Yàlla nag Vision bi gën di sori, di gën di law rek ci barkeb Serigne Touba. Jërëjëf, seen nañ baax a baax. Ok, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaraw lakke maam Cheikh Fall, jërëjëf maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Ah, xanaa ñuy dugal ay kàddu yu cant rek, di ko sant sunu kilifa gi nga xam ne moo fi nekk, sunu kilifa yi sax laay wax, ndax dama ciy jiital sëñ Ablaye, teg ci sëñ Yirim aw mii, ndax ñoom ñoo ñu tàggat ci yoon wi ba li nga xamante ne nii ñu ngi koy am ci yoon wi, ñoom ñi bokk nañ ci. Ndax sëñ Yirim aw mii moo ma jàngal métier ba ma mën cee tedd tey, ba mën a am addiya ju ma indi fii ci fii. Kon kooku moom dañ ko ci sant di ko ñaanal. Sëñ Ablaye itam tette ñu ba ñuy tuut tànk ba tey, lu ñu am ci jàngkat xasida yi rek sëñ Ablaye mii moo ko waral. Kon ñun du ñu mën lu dul di ko ñaanal moom it kàttanam yàgg, mu dem ba njabootam gi aw ko ci liggéey bii muy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te xam naa ne am nañ ci yaakaar, ndax wax dëgg Yàlla moom tàggat na njaboot gi ci alquran ak ci xasida yi. Waaw, kon dañuy ñaanal njaboot gi suñu borom def leen, dolli leen barke ba nga xamante ne ñun bu ñëwatee màggal dañuy toog, ñoom ñuy organiser. Waaw, loolu daal ñu ngi koy ñaan ci barke guddi gi, ci barke màggalu Cheikh Anta gi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, kontaan nañ baax.
Salaam.